I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Loo mën a waaj na nga ko waaj ak say mbokk.
Mais bu arbitre sifflé, di nga xam ne Zoss moo la mun, moo la ëpp doole.
Wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting
Nga xam ne le 18 incha Allah na la Liss Ndiago gunge, na la Siteu gunge, na la Diamaguène gunge. Looloo may gënal. Ñu des man ak yow si digg géew bi, arbitre sifflé, ma wala ni ma la mënee, wan ne la maa la fu doole, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre. Te maa ngi lay sant nag na nga mobiliser si combat bi.
Waaw, na ma waa jàmm gën gunge, dinañ ma gunge incha Allahu rabbi. Mais yow na la waa Tëngéej gunge, waa Parcelles gunge la. Bu arbitre sifflé, dinaa la duma, dinaa la daan bu soobu suñu borom.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ziar nañ leen bu baax. Sunu Xalaat TV ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte dellusiwaat fii ci arène nationale di waajal làmb ju am solo gannaaw bi combat Naaru Sokaas passé ak kan?
Ak Boy Dia numéro 2 bu Jandeer.
Boy Mbay Dia, Mbay Dia muy tur ba Mbay Dia, Mbay Dia numéro 2.
Bu Jandeer.
Gone ak diaspora bi ñëw bëgg ci làmb, bëgg a dellusiwaat nag léegi pour jël place am. Waaye tey nag da doon bëreeg Naaru Sokaas bi nga xamante ni tegul woon ci làmb ji fenn. Gannaaw seen première jëlu ñu seddoo dellusiwaat, Mbaye Dia daan ko. Waaye Mbaye Dia, mention spéciale ci mobilisation bi nga xamante ni def nañ ko. Loolu làmb soxla na ko, dañuy soxla xale yi bu ñuy ñëw ñu mobiliser. Rafetal na stade bi ak yéen ak seen i xonk. Gis nañu toonu junior ñëw gunge ko, gis nañu ñoomin jamteeri ñoom ñëpp ñëw gunge ko. Mu nekk loo xamante ni làmb daf ko soxla trop. Ñu jóge ci nag jëm ci suba bi combat bi jeexee rek, làmb ji daa commencé. Làmb ji tàmbali na, sëriñ yaa ngi ci géew bi di gas di suul ci combat Prince ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2. Ma toog ko su 4-4 nga xamante ni tey mën na la wax ci làmb ji, mën na ko décortiquer ba mu jeex takk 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 takk. Mën na la wax ba wax la jël bi ñoom ñaar kii daan bu naree daan naka la war a daanee. 4-4, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar Souleymane, maa ngi lay bëggee bu baax, borom bëre daan. Mais bëre daan bi mbaa wutal nga ko këyit rek, loolu moom ku ma ko dégg mu koy wax damay xeex ak moom.
Ay, maa ngi ci réseaux sociaux yi di wër, ku ma gis bëree daan, danaa la yóbbu gendarme, naa la yóbbu fa nga xamante ni mooy cybercriminalité.
Waaw, parce que
Ndax slogan bi dama ko denc di ko xalaat ay weere ki at 2 ans ma soog ko indi ci làmb. Bëre daan am na YouTube, bëre daan am na TikTok. Ba pare bëre daan sama émission bi ma nekk ci télé bi may liggéey, dama ko tuddee bëre daan, di ci def sama émission te musuma raté émission. Yow ñoo nga émission bëre daan. Xam naa nag bëre daan dalaa def, daa am lu mu la def. Dama bëgg nga wax ci bëre daan tuuti balaa ñuy commencé.
Waaw, balaa ñu commencé, bëre daan dafa doon loo xamante ne pour jël la am foog ñu bëre. Pour jël la am foog ñu bëre. Te ku bërewul doo daan. Te mbër bu jugee si këram di ñëw, ndam rek lay wut, mooy daan gi. Waaw, mooy non, ndam bi rek lay wër. Ndam bi bu ñëwee sax taxaw ëff adversaire am, loolu la ciy bëgg moom, ndam rek nu mu amee. Te da nga gis nga daan, bëree daan buñ ko waxee, bëree buñ ko waxee daan baa tax. Te daan moo doon loo xamante ne nii 20 lam 20 mbër ñooy génn seen kër, ku ci nekk ndam li mu ngi sa poos. Mais boo ñëwee ba si biir géew bi, ku nekk day teg ndamam ñu wuree ko. Waaw, kon nag bëre daan lu la am si te man lu ma gën a neex nag mooy sa live TikTok yi day am, day intéressant trop parce que ay kilifa ñoo ci nekk. Maa ngi ziar ku ci mel ni Père Ba.
Père Mala.
Ak kii keneen kii nu mu tuddee di dimbali ma si.
Njom Fogit.
Njom, waaw.
Serigne Saliou.
Felu sëñ Saliou. Amaan na keneen beneen paa bi. Père Mala la ak keneen xaw ma nan Ba Bayo xaw ma nan.
Père Mala Baaw, Père Mala Baaw moo fa nekk, ñoom Njomin, ah ñoom Omar Dadi.
Omar Dadi, waaw, maa ngi leen di ziar. Ki nekk parcelle mooy Omar Dadi, ki am na ku ci faral parcelle tout le temps.
Kii ngi éternel ngay wax.
Éternel.
Sa doomu waaj.
Sama waa ji.
Éternel sa doomu ndey.
Baax éternel, gisaguma ko mais am na envie gis ko nag lool.
Waaw, nit ku baax la, parcelle dëkk ah jege na la de.
Waaw, nit ku baax.
Doomu ndey Modou Lo.
Mais maa ngi ziar ñëpp di leen bëggee acca bi.
Séeréer yi nga xamante ne ñu ngi ci làmb ji, suba ñu jëm ci combat bu am solo. Mais tey dinaa jël trois grands combats yi en attendant may jëm ci combat wu Lac de Guiers numéro 2. Su ma la nee tey Ndiaga Doole ak ki nga xamante ni moom mooy doomu ndey Modou Lo bi, Ndiaga Doole tur bi, adversaire Ndiaga Doole.
Xam nga ay anciens lutteurs lañ.
Da nga koo fàttee, dinaa xeex ak yow.
Ay anciens lutteurs lañ.
Xam nga Rock Énergie boo fa duggee. Laay Pythagore.
Pythagore laa bëgg a wax.
Ah, Laay Pythagore.
Laay Pythagore. Abdoulaye Pythagore.
Waaw, parce que Laay Pythagore ndaanaan la, dafa rëñe si làmb, dafa mbapat. Kan laay àndal? Muy Modou Lo. Kon kooku état physique da nga koy andi saa su nekk. Démb nag peut-être làmb ji xaw na ko bett, mais andi na ci benn physique boo xam moom doy na ko. Peut-être moom doy na ko, doy na waa Rock Énergie, doy na waa Jàmbaar wala Rock Énergie sax laay wax pour mu bañ a juum, parce que Rock Énergie la nekk. Léegi day bëreeg benn mbër boo xamante ne ni ñëpp dañ ne du mbër. Walaay Njaga, gars yi defuñu ko mbër. Parce que lu tax defuñu ko mbër mooy maa daan ordinateur rek, kooku ndaanaan nga. Te dafa am xeex, xeexam boo xamante ne du xeex boo xamante ne xeex bu extraordinaire la. Mais xeexu ñeme la, damaa ñeme. Damay ñëw fexe ba nga jël sama coup, boo jëlee sama coup da ngay perdal parce que loxo bi dafa diis. Te ni nga koy gisee noonu, attan na boppam.
Moom Ndiaga Doole.
Waaw, attan na boppam, mais nag dafa di mbër boo xamante ne buy déplacé dama ko ragal, parce que saa yu déplacé woo rek day jéng benn côté, parce que poids bi boo xoolee si digganteem ak njool mi te mu dëkk fële te mu bëree woon ak Blindé, damay fàtte tur bi, te mu nekk école de lutte Boy Niang.
Mooy Zambala.
Zambala, waaw, Zambala ba ñu bëree, boo xoolee Zambala da koo kor, chargé ko ay coup, wiite ko. Kon loolu noonu Laye Pythagore, waxuma ne mënu ko def, mais pour mu def ko ko day jafe, parce que dañoo xaw a tolloo tay te Laye Pythagore xeex bi demee wut noonu. Laye Pythagore maanaam moom privilégié wul xeex, bëre la gën a privilégié. Te lépp luñ mën a wax nag, moom ëppul doole ki nga xamante ne mooy Ndiaga. No ëpp ko doole, mën na ko ëpp nag mobilité si biir géew affaire.
Ëppul doole.
Non, mais Laye mënu ko ëpp doole li ma gis, parce que Ndiaga Doole déjà rek moom sant bi doole la, kon bëri doole la, macha Allah.
Bu ñu ñëwee ci Cheikh Super Jamono ak ki nga xamante ne mooy Mama Lamine.
Waaw, Cheikh Super Jamono, lamb da ko war a fay. Xam nga lamb war koo fay. Man mënu ma nangu yow ngay war a bëre si, ngay jënd ay 22 bloc cash, nga génnee xaalis yi ko. Xam nga loolu ñaata la si million? Billet yoo xam ne ay billet bu ci gën a ndaw billet 5000 la, xaw ma billet 2000, nga jënd ci ñaata bloc? Souleymane, kooku ndaanaan la.
Ndaa mel ni kasem lay jël di bëri si.
Cachet, parce que xam lu tax moom li mu am, lamb da koo siwloo, suñu borom teral ko ci leneen, mu yëkkati ci liñ ko teral di teralaat lamb. Teralaat lamb mooy Cheikh Super Jamono dem na ba day jàppale ay promoteur wala mu jàppale ay, parce que jàppale promoteur weesul nga jëndal ko 22 bloc, day jàppale ay mbër yu am combat. Kon Cheikh Super Jamono, il a été intelligent, li mu amoon delloowaat na ko ci làmb ji. Day bëree nag un certain lutteur boo xamante ne nii confiance am da ko pertoon, mais commencé na ko amaat, muy Mama Lamine. Mais Mama Lamine dafa am bu ñuy xaar ci moom, si soq la mujjee dafa nul ak moom. Ñun dañuy xaar Mama Lamine bi nga xamante ne Mama Lamine bu athlète, Mama Lamine boo xamante ne day xeex di bëre di bëre di xeex. Mama Lamine dafa xawoon na niroog tuuti Modou benn affaire mooy lan? Mama Lamine day bëre di bëre di xeex di génn di xeex. Tàkkusaanam ak jokel kum doyul dootu la doyati. Mama Lamine ndaanaan la. Léegi nag dafa am côté psychologiquement boo xamante ne faaw mu ñëwee ko. Yi passé passé na, na jàpp ne beneen néew néewlu Mama Lamine moo war a ñëw, néewlu boo xam kenn mësu koo gis Mama, beneen façon Mama Lamine. Ñuy xaar ci moom agressivité, xaar ci moom lépp, mais attention, day bëree mbër boo xamante ne dafa nekk ci confiance. Cheikh Waaw, te dafa bëgg a commencé bëgg a yàgg ci làmb, te làmb fay ko woon, mais combat bii mu jugee da koo relancé.
Super Cheikh Super Jamono.
Te bu daanee Mama Lamine dafa am fu mu koy yóbbu. Mama Lamine bu pere moo Cheikh Super Jamono dinañ wuree fii lu neex.
Su ma ñëwee ci Baye Mandiaye ak Double Moteur. Baye Mandiaye, confiance bi muy dégager, Double Moteur jóge ci combat boo xamante ni combat bu métti na nañ, ndax ñëw nag ñëwul. Ah, xam ngeen ni fii keroog fii biñ ko géewalee digganteem ak ki nga xamante ni mooy mbëru parcelle bi, combat bu métti lañ bëre ñoom ñaar. Non, Double Moteur. Double Moteur ñang baalo bëre bu métti lañ fi def ñoom ñaar. Ñu naan ñëw nag ñëwul, combat bu métti métti, xeex xeex bu métti. Mu jël ci défaite, mais dañ ne Double Moteur da cee nekkul, mais bu ci nekkee mu war a dajeek Baye Mandiaye mi nga xamante ne actuellement Baye Mandiaye moom ku taxaw ci kanamam danaan maa la man.
Baye Mandiaye, mbër yi bëri war nañoo copier si moom.
Ci laka ca la ñu copier moom.
Baye Mandiaye, boo xoolee deux derniers combats yi, daanu fi xeebu mag ñu mu daan nag, mais daanu fi ñu tax mu war a mën a am Double Moteur ci kaw.
Mais nag fëgg la bu ngor. Kooku nag lamb la de, kooku bër la de.
Da nga may wuyu, man ñëpp laa nangul, mais man li ma jàpp laay wax.
Lan nga jàpp?
Li ma jàpp mooy nangul naa ñi mu daan, mais daanu fi lu tax mu am ki nga xamante mooy Double Moteur. Fi ma koy waxee moom mooy moom waxuma sax bu ma dàkkee Double Moteur, Baye Mandiaye day dégager benn responsabilité boo xamante ne nii ak benn Maturité boo xamante ne nii du ñi mu daan moo ko yóbbu foofu.
maturité. Confiance ba ëppul.
Xam nga lan? Non, si maa ngi avant confiance bi, foog ma wax si bien moom benn affaire. Dafa doon mbër boo xamante ne ni daa defar image am. Baye Mandiaye bu góorgóorloo tuuti si làmb day am ay sponsor, parce que lu defar na boppam, set na. Baye Mandiaye wax ji bariwut, wax ji bariwut en dehors du kii, en dehors du combat la, si biir combat bi dina wax, en dehors du combat dafa doon koo xam doo ko gis. Pour nga gis ko si ay média muy wax yombul. Kon moom encore une fois mbër yi ndaw yi foog ñu copier ci moom loolu noonu.
Moom Baye Mandiaye.
Defar image. Bu doxee nga ne Modou Lo typique mooy dem na le. Parce que xam nga lu tax? Ci set bi am fulla ba wax ja bariwut. Gisoon naa nag mu koy topp ci gàllaaj, mais bàyyiwaat na mu sedd de, na dem gàllaaju ji. Modou Lo daa gàllaaj ba am lu muy am. Modou Lo.
Mi ngi doon topp Modou Lo ci gàllaaj.
Waaw.
Mais léegi commencé na.
Bu
Baye Mandiaye day naxaate de. Baye Mandiaye su làmbul, bu ñëwul arène nationale, da ngay gis mu yaakaar nga yaakaar toppul gàllaaj, mais bu ñëwee arène nationale day làmb de.
Bu làmbul xam mu ngi bëreeg benn adversaire boo xamante ne Baye Mandiaye yaa ngi dégager confiance de, mais mënoo ko fuuf de. Baye Mandiaye doo kuy xeex xeex bu métti, te da ngay daje ak adversaire boo xamante ne boo ko dumawul doo ko daan, te duma ko kese kese doyul pour nga daan ko. Double Moteur si ës ba, Double Moteur si ñeme ba, Double Moteur bu peree góor mënu ko. Fii laa la ko waxee, Double Moteur bu peree dara méttiwu ko, góor mënu ko.
Bëgg na làmb ji de.
Ku Yàlla faral.
Bëgg na làmb ji de.
Non, parce que làmb ji moo koy dellu si waat si làmb. Double Moteur dafa doonoon benn mbër boo xam ne Ndakaaru da koo yaakaaroon, Madina Medina da koo yaakaaroon, fukki penc ak ñaar yi ñëpp a ko yaakaaroon. Peut-être nag suñu boroom, comme lu ñuy wax chaque jour, nit li mu bëgg rek, mais suñu boroom xamal lu mu lay jox. Léegi dafa war a relancer si Baye Mandiaye. Baye Mandiaye teglante deux victoires boo xam si Aliou Fat Fat jugee si Aliou Fat Fat dal ci kii nga xamante ne mooy Fëgala bu Ngor. Kon moom du gis ay millions yu mu war a jëli jiwaat kii di ko téye.
Dafa bëgg a dabi ñoom Petit Lo.
Si Baye Mandiaye su Waaw, dafa war a su ma ko yóbbu woon si làmb ji, combat rapproché laay bëree ak moom, xeex ak moom.
Daa bëgg a dabi ñoom Coly Faye.
Su ma xeex ak moom, su ma leeree mënu ma ko dumal laa la wax, dama koy cokkaas mu jóg, ma daw xaaj ko, jàpp si dënn ngemb bi, di dënn ngemb bi, bëree ak moom bëree suuf. Tëru ko, mais ba suñ nee jàppante rek xaw a échangé nii, dama koy ragalal parce que Double Moteur dafa diis.
Mun na ko tegal 16.
Mun na ko tegal si non, Double ndaanaan la. Kulli fa.
Double ragul ay dóor de.
Non, Double dégg lu ma la wax, duma ko sa taxul nga daan ko. Ñang baalo du mën a def na lu nekk, mais nu mu mujjee da ko ba max.
Daa wuyoo tur ba Double Moteur.
Waaw, Double Moteur dafa diis gan, yëkkati ko dafa jafe. Combat bu neex la daal.
Combat bu neex la. Ñu ñëw cappaandaw li diggante Lac de Guiers 2 ak Prince. Préparation ñaari mbër yi, mais dafa am ñu seetaan shooting ne Prince dafa def erreur ci préparation am, ndax ki muy bëreel daa mel ni xamu ko, daa mel ni xoolu ko ba Prince tax na ni mu daan bëree, ni mu daan préparé, moom nee na bëggul changer, noonu la bëgg a bëree ak poids lourd yi. Parce que nee nañ am na benn ki ma jot koo xamante ne waxtaan naa ci moom, nee na ndigg Prince bi dafa sew, te Lac de Guiers 2 du mbër boo xamante ne da ngay bëreeg moom sëfuloo sa yaram. Sëf bi nag waxul nga dem jëli poids, mais côté muscle war ngaa mën a am noo mel noo xamante ni tey waroo caas. Mu ne Prince daa caas, te nee na xanaa xoolul exemple mbër yi jot a bëreeg Lac de Guiers 2.
Waaw, xam nga loolu noonu yëpp mu wax noonu, peut-être li mu gis la, mais man damaa am loo xamante ne nii dama ko yàgg seetlu. Prince li mu andi doy na ko moom. Moom
doy na Prince, mais est-ce que yow en tant que coach 4-4 jàpp nga ni lii mën naa yëngal Lac de Guiers 2?
Waaw, xam nga nit da nga koy nangu li mu andi selon moom li mu jàpp, mais après yow li nga jàpp ngay wax. Man li ma jàpp mooy état forme bii nii, du ma ne état physique bi, physique bi mën naa baax lool. Mais État forme bi dama ne des na, parce que mënu ma nangu ngay bëree un certain
forme bi. Su tey nag laay xam ni, tey laay soog a xam ne nag ndaanaanu làmb nga. Tey laay soog a xam ni ndaanaanu làmb, parce que borom bopp yëpp, même live bi dama ñu may consulter dañ may wax ni état bi mu indi xamuñu physique bi, mais état bi mu war a bëreeg Lac de Guiers du bii.
Waaw, man état bi laay wax parce que xaw ma physique bi fu mu toll. Physique ki la ko gën a mën a wax mooy coach bi ko yor wala ñu koy fekk ñuy contact. Xanaa moo diw am na doole, diw am na doole, nit da koy wax di ko foog. Doole du lu ñuy foog, dañ koy làmb daj ko. Physique ak doole, contact ki koy fekkee rek wala kiy contact ak moom rek moo la ko mën a wax. Mais état de forme bu ñu gis, c'est super, mais waroon na andi leneen, waroon na andi tuuti diis, parce que làmb ji mën naa dem ba am jàppante. Jàppante bu amee pour Lac de Guiers dajale ko day yomb, parce que boo xoolee
Presse gars yi loolu la ñuy wax dajale ba.
Waaw, Prince dafa liggéey, dafa liggéey liggéey bu métti. Est-ce que lim liggéey récupéré na ko? Je me pose Parce que lu tax ma wax loolu moom mooy Prince waroon, Prince 2 mètres 13, waroon nga andi benn Kii boo xam benn corpulence boo xamante ne yokk sa yaram tuuti, mais yokk loo xam yow yaa ko moom quoi, pour en cas combat bi bu mbiiloo mbaaloo naree am, yow di nga utiliser sa kii, sa poids.
la gars yi di wax récupération.
Mais man damay gis ne am na loo xam ne bu ko bëree ak Lac de Guiers day xaw a métti ci moom si côté forme. Bu dee si côté forme rek lañ nekkagum, duggaguñ si technique. Pour man waroon naa andi lu benn masse de volume boo xamante ne pour Lac de Guiers saa su ko nee cas wala saa yu ñu jàppee du ko gaaw a dajale.
Parce que moom, est-ce que natt na adversaire Lac de Guiers mu am esprit partenaire bu mel ni moom Pikine, ndax am na foofu?
Waaw, ku mel ni Lac de Guiers, waaw, mënu faa ñàkk, parce que école de lutte boo dem dina am koo xam ne day xam xaw a am ku muy nirool.
Peut-être Zambala.
Peut-être Zambala mu nga fa.
Zambala bokkuñu écurie de.
Bokkuñu écurie, mais mun nañoo gëm naa ne.
Koo jàppale.
Laale parce que Pikine Pikine la. Te maanaam gis nga nit loolu boo ko bëggee wut, mbëru séeréer yi sax mën nañ la ko jox, parce que mbër boo gis day am link.
Wala ordinateur.
Wala ordinateur. Pikine bëri na ay champion, même Jacob Balde sax mën nga ko jël, parce que am na ës boobu si bëre. Maanaam dama la bëgg a wax, toll ni Prince yombul si làmb. Toll ni Prince.
Damay gis état bi muy indi chaque fois du ko déranger. Ah, mbër bu muy bëreel état bi bu bëree bu la jàppee nga xam ne am na doole.
Mais mbër yi mu daan bëreel ak Lac de Guiers benn lañ, duñ benn. Lac de Guiers day koo xamante ne doo pousse doo paas, doo lu wax doo pousse doo paas. Modou Lo fii la jaar, puusut paasut. Non, xaaral rek, Siteu jaar fii, puusul paasul.
Tapha Tine.
Tapha Tine puusul paasul.
Boy Niang.
Papa Sow puusul paasul.
Boy Niang.
Boy Niang puusul paasul. Mais na Eumeu Sène.
Moo ci xaw a puus.
Moo ci xaw a puus.
Paas tuuti.
Waaw, paas tuuti. Mais à part ça ñoom ñëpp kenn puusul paas.
Ada Fass.
Ada Fass puusul paasul.
Léegi Prince de, man xaw ma suba lan nga war a def Lac de Guiers fii, ndax Lac de Guiers dina puus dana paas. Prince boo ko defee def lu exceptionnel.
Mais.
Waaw, mais am na argument yi, nañu waxante dëgg, am na argument yi.
Xam nga roi des arènes yi dañoo bari. Franc, il est le roi des arènes si côté awma défaite. Nga demaat si ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, il était le roi des arènes. Eumeu Sène, il était le roi des arènes.
Modou Lo.
Modou Lo roi des arènes la boo xamante ne nii maanaam dafa jaay image am. Yékini roi des arènes la woon. Lac de Guiers nag c'est le roi des arènes tamit de.
Des arènes de.
Koo xam benn défaite.
Benn défaite la am.
Maa roi des arènes ñoo bëri kon Lac de.
Te gars yi ñu ne musul am sens bëre combat royal.
Musagul am sens loolu na, parce que xam la moo waral loolu, mobilisation bi loolu la. Bëgguma dugg si foofu, si aspect technique laa bëgg a yem ba si kanam. Maanaam li ma la mën a xamal daal moom mooy combat bu neex la si côté physique bi. Lac de Guiers nag il a toujours été ni mu tolloon, chaque jour état de forme bu extraordinaire, superbe lay andi. Kan xamul la la
Moom état am nañ ñëw ci état am quoi.
État moom c'est exceptionnel. Képp koo xamante ne da ngay coach wala nga doon kii, war nga war a mën a ñëw sax ñu décorer ko, parce que chaque jour day andi état de forme boo xamante ne chaque jour rek lii des mooy détermination rek si géew, te peut-être li muy def moo ko arrangé, moo tax mu koy def. Waaw, loolu daal laa am lu ma ci.
Voilà, bu ñu jógee ci aspect li nga xamante ni maanaam mooy état yi, muy Lac de Guiers 2 ak Prince, léegi nag dañuy ñëw ci li nga xam mooy technique. Ñoom ñaar ku ci nekk li nga wane ci làmb ci wàllu technique. Bu ma la waxee Prince.
Il est technique. Prince mbër la de. Prince dafa mën a bëri pire.
Sëgg jàpp sëgg mu jeex.
Dafa nekk ci moom, parce que njool la. Lu tax ñu naan sëgg jàpp sëgg mu jeex mooy Prince saa yu sëggee bu jàppee su siggee yow da ngay jeex te moom du jeex, parce que moom njool la, 2 mètres 13. Te gis làmb ji ku mot 2 mètres rek yombul. Tapha Tine moo fi motoon 2 mètres xaw ma cek, à part ça amul ku fi mot 2 mètres. Kon encore une fois dama lay wax benn affaire, Prince ni mu toll noonu amee ko bëre fu suba foog mu utiliser li nga xam mooy expérience am.
Mais dañu gis Lac de Guiers 2 bëreeg Tapha Tine mi am 2 mètres et quelques, te gis nañu ni defu ko ni soo ni fois prib dib la.
Waaw, mais noonu la demee, parce que Tapha Tine dafa doonoon mbër boo xam ñoom ñaar nag bugguma ñu analyser foofu, parce que loolu yàgg na. Lac de Guiers boobu ba doon bëree ak Tapha Tine, il était Waaw, il était koo xamante ne.
Du benn. Suuf la te bee tapi la woon.
Non, attaquant sax la woon hors pair, mais instant yi dañoo gisaat beneen Lac de Guiers si fin de carrière am. Prince dafa am loo xam da koo am ci làmb ji, Lac de Guiers am lu mu am ci làmb ji, parce que Prince dafa du doon benn mbër boo xamante ne man je ne peux pas admettre que ne Prince mu doon un athlète boo xamante ne 2 mètres 13 musoo kaawoo nit te sa loxo jub. Yow la plupart combat à distance yi yow da ngay gor au lieu que nga dóor, mais da ngay gor, mais waroo gor jamal.
Gisatuñ ko mu nekk le penseur.
Waaw, léegi jamal, non, jamal droite, bàyyil droite bi mu dem. Droite bi saa yoo koy bàyyi mu dem di nga am kaw wala nga déstabiliser sa adversaire ci côté dóor. Mais Prince fooram fi mu gën a nekk mooy mu kor la, te Prince saa yu la koree day def changement de pied si biir.
Ci biir kor bi.
Waaw, day yóbbu droite bi si ginnaaw, andi gauche bi pour mun la charger droite am. Kon nag Prince dafa doon koo xam bu jàppee la gën a mën a.
War a mën a dóor Lac de Guiers mu dal ko la.
Non, dóor mu daanu fu nekk lay ñëwee, mais du lu ma foog.
Non, dóor ko mu dal ko la wax moom mu.
Si buñ korantee, maanaam buñ korantee, mais Lac de Guiers jafe na nga kor ko mu taxaw di la xaar, boo ko chargé benn mu def.
Modou Lo de moo dàq kor ci làmb ji, bi mu koree Lac de Guiers da cay génn.
Da koy puus, da koy puus, du ko jaral na ko bu mu génn géew bi. Prince su ma ko andi woon si làmb ji, du ma def lu dul serré Lac de Guiers gauche ak droite la, pied gauche ak pied droite. Man pied droite laay teg, man Prince dama koy serré, saa yu décroché ma jëm ko sama droite bi. Su ma ko jëmee sama droite bi, moom Lac de Guiers li muy njëkk a def day lancer droite soo ko andi gauche. Xam nga gars yi dañuy andi gauche droite, mais moom droite gauche lay andi. Saa yu andee droite gauche bi buy jóg, ma ne ma daw na coppet tànk bi. Tànk bi bu ma ko nee coppet du ma ca taxaw. Deux temps laay defa moom, damay bàyyi tànk bi takk ci ndigg ba. Du ma ragal nag si wetam dara, damay dugg si wetam ba jeex. Ñaar lay am, mbotu tàqalikoo la may door wala colal. Bu ma mbotee mbotu tàqalikoo.
Da day mbot de.
Waaw, non, bu ma Non, moom laa lay, bu ma mbotee mbotu tàqalikoo foofu noonu damay jiital sama loxo.
Day mbot de.
Bu ma mbotee colal mu gën a neex, damay teg sama loxo pousse ko mu tëdd, parce que man maa ko sut gabari. Prince bu bëggee daan Lac de Guiers, dama ne si wet yi lay jaar, mais jàppante bi dama koy tere ñu jàppante ñoom ñaar kese kese nii.
Ku téye ndemb sëq ngemb.
Sëq ngemb dama ko ragal ci làmb ji nii. Dama bëgg mu bëre loo xamante ne nii xeex bi du demee noonu. Man goo mënee Prince mën na dominer si xeex Lac de Guiers, surtout pied yu ñuy teg. Prince à distance la mënoon sonal, parce que Siteu lu tax mu sonal Lac de Guiers, à distance la doon bëre ak moom. Mais Prince su ma ko jegoon, dama ko jege Lac de Guiers bu baax a baax. Su ma ko cokkaasee mu jóg droite gauche, ma daw ne coppet tànk bi, daw takk ci ndigg bi. Lac de Guiers ku koy daan si làmb fii laa la ko waxee, da ngay takk ci ndigg bi.
Boo takkul ndigg bi doo ko daan.
Da nga koy xaaj.
Lac de Guiers neexut a takk ci ndigg. Man loolu ma jaaxal. Lac de Guiers mën ngaa sori sax ci ngemb li, mais pour nga accéder ci ngemb li sax mooy problème.
Xam nga Ada Fass li mu am si Lac de Guiers, Prince mun na ko am si Lac de Guiers, mais Prince bu ko amee mun na ko utiliser taayam, mun na utiliser puissance am, parce que Ada Fass combat am ak Lac de Guiers, il n'était pas puissant. Il était technique mais pas puissant, parce que li mu andi woon doyut. Prince nag li mu andi si côté doole doy na, mais li mu andi si côté masse doyut. Kon am na fam bu fa yeggee Lac de Guiers, parce que Lac de Guiers boo ko boo dawee, bu jëlee tànk bi bàyyi tànk bi daw dëbb ko naax, dëbb ko sol ci benn loxo bi pour takk ko, ñaar mooy am. Prince bu ko neexee bu Lac de Guiers di def recul bu bari, recul boobu noonu du ma ko ci takk, ndax bu ma ko takkee bu ma duree ans mun naa dem. Déedéet, damay yóotu plaquage balaa yóotu. Non, yóotu da nga yóotu plaquage.
Lac de Guiers mooy borom plaquage.
Non, foofu noonu parce que lamb ji deux temps la. Da ngaa jël tànk bi bàyyi tànk bi daw takk ci ndigg bi, muy daw di def recul, nga plaqué ko yëg ko comme Tapha Tine ak Fra. Wa illaa bu fekkee ne damaa jël tànk bi bàyyi ko daw di takk ci ndigg bi, te Lac de Guiers deful mouvement bu bëri si déplacement, su ma nee damay takk ci ndigg bi bu mu dëgër, bu waa dama koy xaaj. Bu am naa gauche, am naa droite.
Lac de Guiers moom lan mooy sansam ci combat bi?
Taxaw déglu. Mais Lac de Guiers mbaa xam nga ne bu ñëwoon bëre dina la bett, bett ma bett Prince.
Mais Lac de Guiers day bettaate de, bett na fi Papa Sow, bett na fi Yékini.
Dama ne Lac de Guiers bés bu jëlee décision dem attaqué ji xeex bëre, yàlla xam ne dina bett, dina la bett, bett ma bett Prince, parce que Prince ñëpp dañoo préparé Prince selon mu doon un athlète, un attaquant. Loolu lañ ko préparé te loolu la doon ne Lac de Guiers lu mu gëmloo ñëpp mooy damay taxaw. Mais Lac de Guiers bu ñëwee nag, duñ sóoraale Lac de Guiers bu ñëwee.
Bis fi rek mu song Prince.
Mu song Prince.
Nan la koy songee? Ci digg bi lay jaar, ci central bi wala ci wet yi, wala da koy déplacer doog ko song?
Damay xeex ak moom feeñal ko, damay xeex ak moom mu ngàdd ba, te saa yu ma ngàddee ñaar mooy am, day yurndu, bu yurndoo dama ko su ma ko yëgee plaqué day jeex.
Moom day ngàddu quoi.
Non, dama ne.
Day ngàddu moom.
Ngàddee laa la wax, bu may yegg si moom dama koy plaqué ba yëg ko ni ma defoon Papa Sow. Lac de Guiers am na jam, mais Prince dafa am ngàdd, te ngàdd ku koy def pour nga yëg ko plaqué day yomb. Lamb laa yor.
Kat kat eh waaye sëgg jàpp siggi mu jeex. Suba fii ak Lac de Guiers 2 mi nga xamante ni kenn du xam lu muy indi. Léeg-léeg mu ne day xaar, dañu gis mu artal, dañu gis ñu jeexalee foofu mu ërtal Ada Fass, naam songu ko, mais da ko ërtal ba yóbbu ko ci angle bi.
Dama ne.
Ada Fass daw sàcc ko. Jàpp ko. Léegi nag moom laaj nañ ko question bi, nee na Ada Fass la mu mayoon Ada Fass du ko may sax Prince.
Waaw, loolu moom mayewut. Ada Fass moo il a été intelligent bëreex moom loolu deux temps, parce que boo xoolee Ada Fass da ko sàcc jël ko, moom moo njëkk a chargé Ada Fass, cokkaas ko daw jël ko.
Sàccoon.
Kooku foofu bëre rek la fa mën. Làmb nag mën nga ne suñ ma jëlee duñ ma daan, waaye duñ ma jël moom gëwuma ko, parce que buñ lay jël si sa réaction lañ lay jëlee, duñ doo ko yëg. Dama la encore une fois dama lay wax benn affaire, dama def benn analyse. Ada kii kan la mujjee bëreel Lac de Guiers? Du Ada Fass. Ada Fass du mu teg du pied gauche. Ada Fass nan la ko def? Du koo song. Le presse Ada Fass pied droite lay teg.
Pied droite lay teg.
Daa song kii nga xamante ne ma kii nu mu demee dañ ko daan. Kii dafa attaqué Lac de Guiers daanu. Presque su muy teg du pied droite. C'est un attaquant. Kon Lac de Guiers il est fort si côté kii.
Contre Mor Kankang lu mu teg? Contre Mor Kankang droite la teg, Mor Kankang tegal ko gauche. Kon ñoom ñaar ñëpp lu sa adversaire di teg, ki nga mujjee bëreel moom la doon teg. Te boo xoolee kii dafa attaqué daan, kii dafa xaar daan. Kon xaar bi mu ngi si Lac de Guiers. Bu xaaree mën na am dara. Maîtriser na bu baax xaar bi.
4-4.
Aha.
4-4.
En tout cas daal bu fekkee ne xam naa ne nag day doy. Day doy, bàyyi ñu dagg ko, xam naa ne parce que làmb moom Di waxtaan si technique, di waxtaan si technique.
Nañ ko dagg. Suba nañu xool ba xam li mu waxoon, ñu décortiquer ko te xool ko, xaar ko ci xalaat sunu xalaat TV ak Souleymane. Ah vraiment li mu décortiquer, ndax suba dinañ ko gis ci làmb ji diggante Lac de Guiers 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Prince. Lan ngay tàggu?
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di leen bëggee, di tiitaroo comme ni ma koy defee, mais maa ngi kontaanee ki nga xamante ne nii mooy Parce que moom dafa bëgg ndeysaan kuy liggéey, ndaw buy liggéey, ndax bu ko neexoon moo ne nañ taal waxtaanee ko, parce que ñaar xam naa ne da ngeen di waxtaanee làmb.
Souleymane. Sama waay.
Lii këj suñu live nag si suuf lay nekk di ree rek.
Du fa lay reetaan. Léeg-léeg mu sàcc, day sàcc sama vidéo yi di dugal rek. Day sàcc samay vidéo rek. Dinaa la yóbbu cybercriminalité Souleymane, dinaa la yóbbu cybercriminalité Souleymane. Sama waay la nag, nit ku baax la, nit ku gore la, nit ku jàmbaara ci làmb.
Waaw, ku jàmbaar la.
Ku jàmbaara ci làmb. Waaw, liggéey jàpp njàmburam, doomu nday fës.
Mais moom image da koo bëgg.
Dafa bëgg image.
Daa bëgg image.
Da koo jaral, mais nag mooy borom ngelaw li.
Te xam la mooy borom lan?
Borom ngelaw li.
Ak a doy waar.
Buy ñëw arène nationale ñëpp a koy xajal.
Xam nga lu tax man ma sóoraale?
Suñu xalaat TV, damaa toog benn jour ma gis ko ci journal bu mag, ñu def ci logo bi suñu xalaat TV, ma woo ko ne ko Souleymane, sa site bi gars yaa ngi koy jaay. Mu ne ma kan la? Ma ne ko ah xaw ma man site la, gis naa ko ci journal bi.
Xam nga moom dafa muus te dafa ñeme liggéey. Man boo ñemee liggéey rek dama lay bëgg, ndax dem na fi ba Louga, gis naa ko nag, mais ndaanaan la nag, xam na bu baax, xam na ruq-ruqaan yi, xaw ma nu mu demee noonu, waaye foog may ànd ak
may jox àllarba du joxe àllarba, loolu mooy problème am. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Rendez-vous suba fii Lac de Guiers 2 ak Prince. Boo joxul àllarba nag man du ma la jégal ci dara.